Dal leen ak jàmm, ñu xëy tàqan yéene kaay xëyndoo tàmbale ko L'Observateur. Nataalu Moustapha Diop, honorable député nag la xëy ne fàng fàngaaral. Yéene kaay bi ne am na si secret yoo xamante ni si jot nañ koo fësal de ci déglu bi nga xamante ni si ñoo ngi ko doon dëggal. Yéene kaay bi ne fi mu toll nii commission ad hoc boobee nag daal dañ koy taxawal. Préjudice bu 300 millions francs CFA ak ay grave accusation boo xamante ni si def nañ ko ci wàllum sëriñtu. Yéene kaay bi ne Moustapha Diop yëkkati na ay kàddu xam ne pare na rek pour wax nag lépp li nga xamante ni ku koy tuumal mu raxas ko ba mu set wecc na. Pare na nag ngir wuy ji directement, amul leen su muy làq-làqal, ndax jàpp na ne lañ koy tuumal ko taqal nag ci kaw ba ci suuf dara amu ca. Lii am ba am kay loi amnistie bi nag indi coow loo xamante ni si daanaka kenn mu ne su ko wax de. Yaanaa ma nag taxaw nañu geetaru bu njëkk nag jàpp ne boobu les proposition de loi interprétative nag jàpp nañ ne car bloquant bu Abdoulaye Wade loolee ko gën a yées, ndax jàpp nañ ne la gaay campagne woon nag ci loi d'amnistie boobee bu yiboo ñu xam ne nag daanu ko jëfee, lu ko mooy rek askan wi daanu jàkkaarloo ak moom, ndax duñu nangu tey duñu nangu ëllëg ab loi interprétative boo xamante ni si dafay setal ñi bàyyi ñi. Bu ñuy def nañ def ñëpp tolloo ñëpp yemale, ndax jàpp nañ loi boobee ñëpp la concerné woon. Kon naka nguur gi fi ne bu buggee indi beneen i ko njuuj njaaj duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. Di kàddu yi nga xamante ni si ñooñ waa Y'en a marre yëkkati nañ ko niki démb de. Moustapha Diop Les Échos yéene kaay moom la xëy dalalaat, nee na naka lañ koy tuumal amul leen loo xamante ni si moo am de. Démonté na Tabaski Ngom ndax jàpp na ne amul benn preuve boo xamante ni si am topp na ci allégation Tabaski Ngom yi. Nee na nag ci kaw ba ci suuf lépp li ñuy wax nag dara amu ci. Policière violée à tour de rôle foofee ca Rufisque, ay révélation glaçante boo xamante ni enquête bi jot na koo fësal. Ubbil yéene kaay bi nee na policière bi mooy détaillé nag drame bi nga xamante ni jot na koo dund. Am na ci ay yeneen victimes yoo xamante ni si génn nañ ci wax ji ba dal dee témoigner. Ab étudiante, ab enseignante boo xamante ni si bokk nañ ci mbir mi de, maanaam ay defkatu ñaawteef ñoo leen jàppoon di leen def jëf ju ñaaw joo xamante ni si violeen ba kenn xamatu lu ñuy niru. Ay Sénégal ñu am fit. Walf Fadjri yéene kaay ne bu dee nag interprétation loi d'amnistie bi Pastef nag seul contre tous, ndax jàpp na fi ñu toll nii nag moom rek wéet na ci mbir mi de. Y'en a marre nag taxaw na di fàttali ni ki nga xamante ni si moo di président Diomaye digle yi nga xamante ni moom la digle woon ci jamono ji mi amal campagne électorale, waaye nag lépp li nga xamante ni bëgg nañ def mu waroog loolu bu yeboo ñu xam ne nag loolee duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg. Walf Fadjri yéene kaay dikkaat nag ci mbiru Guy Marius Sagna nga xamante ni daanaka ni nguur gi di doxee ak na muy doxee waroon na de ci ñi nga xamante ni si ñoom la ñuy teree ñu dal dee tukki. Yéene kaay bi ne Guy Marius Sagna ni nguur gi bugg a doxee nag moom àndu ca de, ndax jàpp na ne mbir moomee ne bu naree am faaw ñu bind leen ak kayit wan leen ne yéen ñi waru leen tukki, waaye nag warul leen a profité ci mbir mi ngir rek ak yelleefu gaañu ñi ñu mun koo salfaañi. Sud Quotidien moom itamit xëy yaat ñu ci suppression wala interprétation loi d'amnistie. Alioune Tine nag sans détour nee na abrogation totale nag mën na indi ab jafe-jafe ak giita ngaas goo xamante ni dina am ci wàllum politique waaye itam ci wàllum institution ak social. Boobee jamono nag waa Y'en a marre ne leen bulet loolee moom du ci am de. Lii am bu am kay mooy fintooni loi boobee ñu daal di koy tëral bañ ci am xàjj ak seen ca Sénégal. Xam nga kañ la fi coow di jeex. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo, jaa ngeen jëf ba ëllëg.